Nag mën naa bañ a gudd nag, ndax ñu di kàddu bi jotal na lool ci wàll yëpp. Mel ni buñ ci yemoon doy na sëkk ci leer, xam ne am nga xel. Kon ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk xam-xamam te barkeel. Koy ñaanal it Yàlla bu mu jeng benn yoon. Yàlla na sax ci gis Yàlla, sax it ci liggéey dafa ko taal bi yëpp ci barke sax fan. Ñu ngi sant baax, sant borom. Ndax jotaay bi lu ko sabab wax nañu ko, muy Cuun te jar na ko itam. Mu doon ko xam ne ñëpp a ko war a ñaanal, waaye buñ ko ñaanalee am nañu ko ñaanal, suñ ko ñaanalul it am nañu ko ñaan, te ñooñee seen ñaan Yàlla du ko delloo. Kon ñu sant bu baax, parce que li am solo mooy nekk ci dëgg, ndax boo ci nekkee ànd ak Yàlla ak képp ku xam ne làq na ngërëmal Yàlla. Loolee nag defe naa ne moo gën a wóor. Te alhamdulilah ci loolu la. Kon ñu ko ñaanal gudd fan lool ak wér, ànd ak Yàlla lool te barke. Di sant it ay waajuram, ndax ñoo ko dimbale, ñoo ko yaatal, ñoo ko jàppale. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaan. Di sant mbokk daal yëpp ci jàppale bi, te it di leen soññ bu baax it nag, xam ne lii rek lañ ko bëgg. Kon na jëm kanam bu baax ci zaahir ci baatin, ñu jàppale. Sant mboolem waa kër gi yëpp, ndax kër gi këru Cheikh Moussa la, këru Yàlla. Te ñu ko dëkkee it Yàlla tàggat na leen, def na seen xol loolu ba yëg ko ba man ko matal. Kon loolee Yàlla jëm kanam te sax. Te ci des nag ñu bokk ñu ñëpp sant bu baax ci lii ñu Yàlla defal, te mu mel ni moom la ñëpp di wut, ñu ko yëg ak ñu ko yëgul, ñu ko xam ak ñu ko xamul. Am na ku ko wax ci dox dafa ci waxtaanam, li baax dafa bari lool, da nga xam ne kenn mën ko matal, danga cay def la nga man rek. Waaye li gën moom lenn rek du ñaar, moom da koy am waa nga ñàkk ko. Loolee nag tey mën nañu wax ne moom la leen Yàlla def. Wax biñ ko wax nag amul solo, waaye seen yëg gi moo am solo. Mbir la moo xam ne kenn ku ne la la cay jëriñ ci yow la ne, nekkul sa morom. Fexeel ba na nga ko gisee nga gisee ko noonu, na nga ko xamee nga xamee ko noonu, loola sa njëriñ ca la ne. Moo tax ñu bëgg saa su nekk ñuy jëriñoo xel bi bu baax, tey settantal bu baax, Ak li ko doon, ñi koy waxee ak ñi ko waxewu, ñi koy wane ak ñi ko wanewu, ndax li ko niru bañ foog ne moom la daa bëri lool te du te kooku xañoo rek koo moytu mu sàkk. Ba tax nag jotaay yu mel nii ak leeral yu mel nii am solo lool ci borom xel. Xaqiqa mbirum baatin la, te Yàlla loolu la soxla ci jaam. Mboolem tey li ñu tuddee jaamu Yàlla mbir la moo xam ne fi la fekk lislaam, waaye neexut a wax. Bokk nañ julli lool ba ku ko deful ñu ne du julli, waaye julli de fi la fekk lislaam ak i bagaasam nag. Loolee ñi xam xam nañu ko. Kon waroon nañu laaj lan mooy lislaam, ba tax te Moussa ci njëlbéen waxam dafa daan wax ne lislaam ak sariatu bu ngi mel ni loi ak service.
Mais c'est au niveau de la
Loi waxtu wu nekk mën nañ koo soppi, waxtu wu keneen yéegee rek bu ko neexee soppi loi, waaye du tere sax service moom comme la ko neex. Loi bi yéeg na ñëpp bawul kenn, waaye ñooy liggéey ca service ba nag bu weer dee ñooy fayeeku. Nee na service mooy lislaam, loi bi mooy sariatu. Lu mu rafet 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 taxul nga fayeeku, ci lislaam rek la ñu fayeeku. Te Yàlla wax na ko: inna diina inda llaahi al islam wa man yabtaxi xayra islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Kon kay Yàlla wax na ak jaam ñi bu ëllëgee kenn du leen dëggu. Islam boobu nag benn baat ko tënk, muy baatub laa ilaaha illallah. Benn meññet lay meññi, muy tawhidul ilaahi. Jeex na. Ku ko yóbbaale bu yomal xiyaamee nga jàll àjjana, ku ko yóbbaale bu yomal xiyaamee amuloo njëg. Waxuñ ne doo dem àjjana, waaye amoo njëg. Borom àjjana lu ko neex mu def ci àjjana, lu ko neex mu dugal, waaye lam wax nag ne moom la cay dugalee jaam te mooy njëgga moom amuloo ko. Yow su ko defee nag kon am ko moo gën a wóor ñàkk ko. Yónni bu Yàlla mos a yónni baat boobu la doxal imaan nag sariatu bokkale wuñ ko, waaye kennal Yàlla moom ñëpp maase nañ ko. Loolee nag tarixa yi biñ ñëwee loolu la leen tax a jóg, sàmm ko ak leeral ko. Wante dañ ci amut ak dégg ñu. Te damay faral di wax ne tarixa bu mu ci mën a doon rek man nga wax ne mu ngi tàmbalee ci jiw ba tarixa yi jeex, waaye lislaam nag moom kañ la tàmbali ak fu mu tàmbalee? Kon dañ lay jàngal na la tarixa bi fi la fekk lislaam, mënu ko soppi, mënu ko toxal. Kon waroon nañu jàngat lan moo ko tax a jóg. Kon yoon la rek boo xam ne dañ ci àggee ci Yàlla. Su ci amut mel na ni yoon wi kon amatul solo. Moo tax dinaa di wax ne sëriñ ñett rek la. Benn bi Yàlla moo la ko sàkkal, bi ci des sa waajur moo la ko sàkkal, bi ci des yaa ko waroon na utal sa bopp ci yoon. Sëriñ bi la Yàlla sàkkal mooy ndey ak baay, ñoo nekk ci yow di la dundal, di la wott, di la toppatoo ba nga xëy làq juróom-ñaari at. Te nag yar dana toppatoo foofu la yem. Ñu war la sàkkal sëriñ bu la xamal sa diina ak Mooy jaamoo suba alquran, kooka sa waajur moo la ko utal. Seen sëriñ bi ko doy ci yaram ak xam-xamam mu jox la kooku moo la jàngal la nga jàng ci diine ji muy alquran ak la ci aju lépp ba mën a taxawee sa diina te daal duñ ko ko jàng. Nga jógee sa ñibbisi mu mel ni ñaari sëriñ bokk. Bu la neexoon nga yem ci sëriñ boobu képp bañ ca tegaat leneen, toll ngay jullit piir boo xam ne jullitam kenn du ko lam-lam, waaye duñ ca yem. Ku ca yemoon sax tey dañ la jam naan kii nga bu nangam, waaye fekk déedéet jullit a boobu moo desaat sëriñ bi ngay mujjewul, moo xam tariixa bi la, moo xam sëriñ bi la. Booba dañ la waroon bàyyi ak sa xel ak sa sago, ndax xam nga wala boobu war nga xam ki lay nax ak ki la naxut, ki lay jëriñ ak ki lay jëriñ. Waaye léegi-léegi way juri duñ la ca bàyyi. Su dee murid danaan sama doom murid lay doon, jar ko jàppante ci ak yow, jaru ko woon na. Kay doon sëriñam nga xam ne moom lay yaakaar, bu sañoon moom ngay yaakaar, boo sàkkee beneen sëriñ bu wuteeg moom amaa ne du ci jubóog moom. Am na ñoo xam ne jaar na sax bàyyante ak yow. Loolee nag laa wax ne duwul xel, te ñu bëri dañ ko liggéey seen xel, ndax nekk ci sëriñ wala tarixa ba jur ca doom, doom ja màgg ba xëy yem ni yow, tarixa ba nga nekk wala sëriñ ba nga ànd moo la ko woon sa doom lenn loo xam ne ca nga jëlee sëriñ bi ko jëlee wala tarixa bi nga nekk nga ko jëlee, lu mu xemem lu mu naw, wax dëgg Yàlla boo amoon xel war ko bàyyi moo ko seet leneen, ndax yow kat yàgg nga fi amoo leen amoo dara, ñeexul la te mën amoon dara. Te nit lu mu topp fanweer ak 40 at, wax dëgg Yàlla ba jur ca doom ba doom ja màgg, bu doom ja jógee soxla loolee war na ko caa war lu doy xelam ci yoon. Waaye loolu du ko xalaat. Soo defee na kon nit ki bu la ñeexul, wax dëgg Yàlla du la roy. Parce que Moussa daan wax ne sooy jàngi métier da ngay xool ñu la ci jiitu, soo bëggee mel ni ñoom, bëgg lañ man nga man ko, nee na demal nga jàng. Fekkee ñaawale na bëggoon nañ mel nga mel ko nag, seeti leen. Moo tax kon dañ waroon a yaatal bu baax te xam ne yaatu na te war na mën a am. Ñu bàyyi nit ki ak xelam ak xalaatam ak sagoom. Soo ko mënee dolli xel nag nga dolli ko xel, waaye bul ko bukk ne rek nga jaar sa xalaat wala fi mu ko rëddal. Moo tax dama wax toujours ne képp ko bàyyi sa bopp nit ñi, fuñ la rëddal nga jaar fa, luñ la def loo nga def ko, luñ la bàyyi loo nga bàyyi ko, yow moom booy wa tooga doo réussir mukk ci àddina. Toog nga tëdd wala doo def. Moo tax téléphone waxoon na ko benn mag ba mu ko ne sama doom ji dafa tër te sa kër gi laa ko dégg, da ko nekk na këram, ndax fii mooy kër ñi tër. Wax na ko dëgg, mu ne ko damaa tër, Sëriñ Bamba dafa tër. Waaye ñoom ñooñu tëwuñ nag, tey ñoo téye ñëpp, ku mu nax ku mu naqari. Dañ gisoon dëgg, bëgg dëgg, doon jëm ci dëgg te tëj nag dëggaluñ kenn, lañ bëgg rek lañ xool. Mu jaral leen itam nag seen bokk bàyyi leen, seen àndandoor bàyyi leen, seen dëkkandoor bàyyi leen. Waaye ku la bàyyi fi nga jëm ci Yàlla nangu wala ñëpp gannaaw si jëm ci Yàlla. Soo àggee ci Yàlla lépp luy ngëneel, lépp luy baax, lépp luy baax da ko fekk Yàlla. Waaye bu ñu xuppee nag nga wan Yàlla gannaaw jublu nit ñi, da nga xëy woon ndax ngi wuti ne ko. Moo tax na kon koo xam ne yoon waa ngi nii, mu wóor na yoon waa ngi nii, jàppante sax te góorgóorlu, bañ a gestu, bañ a yox yoxi, te xam ne Yàlla gën lu dul moom. Foog mu nattu la nag ba xam ndax dina la jaral wala jaral. Waxtu wu ci ñëwee lu nekk na jox ko la nag, bëgg jaar sa diggante ak moom nag, lu ne nag, loo xemoon, loo bëgg ak lu mën a doon. Waaye loo ca la ngaa mën nag moo xañ la Yàlla.
Te ku la xañ Yàlla ëllëg rek ci ko rek. Kon nañ na ko ñàkk lépp te am Yàlla, nañ nangu ñëpp bàyyi ñu te Yàlla téye moo am solo. Loolu nag kon ñu ngi sant bu baax. Waxtaan bi jotoon guddal ci bi leer na lépp, xam naa te leer na. Kon ñu ngi sant ñëpp, kon ñu ngi lay sant la gërëm, ndax lii ñëpp nga ko def. Te it wax naa ne du Matlabul Huda rek, waaye mboolem waa Kër Cheikh Moussa ñëpp la war a gërëm. Te it nag ñu la gërëm ba dem lool, ndax yow Yàlla ngay liggéeyal. Wax naa ne Yàlla boo koy liggéeyal doo am parti fii laa koy téye wala fii laa koy defee wala ci fii laa koy defee. Foo ko defee te Yàlla moom ko rek baax, ndax Yàlla moom jaam la. Jaam bu mu mën ci doon rek defal ci moom lu baax, waxal ci moom lu baax, Yàlla nga koy def, mbaax rek nga koy jël. Waaye soo demee mbaax gi nag moom ci kenn rek laa koy yemale, ci laa koy wax, ci laa koy jëf, ci def yëpp sama yoon nekkul ci ñoom, boo motul mbaax ko jox ko dara. Yàlla dafa yaatu, dafa ne moo tax te loolee kat bu yëg Yàlla wax dëgg Yàlla defal Yàlla war na laa yomb, ndax doo daa gis mukk leneen du dul moom. Foo ko war a defa, foo ko war a def. Dëgg la nag, fu gën a jege nag moo gën a yey, waaye ko ne ko rek bu mënee jàll na jàll, su mënee yàq na yàq. Te yaa ngi yaatal baax nag. Kon mi ngi sant bu baax di la ñaanal Yàlla may la wér, may la gudd fan, may la barke, dafa ko mbooleem dogal ci ak mbooleem taal bi yëpp. Ñu gën a takkaayuwaat baax la gën Cheikh Moussa ci zaahir ak ci baatin, te du lenn lu dul xam-xam. Nañu yee nit ñi ci wan leen Yàlla, wax leen dëgg. Ci yëg Yàlla daal te xam ko daal lu ci war a loolu lay ko war a góor Yàlla yi ci loolu lañ nekkoon. Su ko defee la Abu Hasan Saasili waxoon, ndem ñi nekkul ci dara lañ nekk ñoo ko bokk ba waxtu wu nekk ñu koy dundal di ko yaatal te du dara lu mujj fenn. Mu ne kon ñun ñu nekk ci dara kon war ngeen nekk war ngeen ko. Kon boog loolu lañ leen ci def. Te bokk na ci jotaay yu mel nii, bokk na ci li yaatal xam-xam bi ak li koy leeral. Te lépp lu ko yaatal lu ko leeral nag neex na Cheikh Moussa ndax bëgg-bëggam la woon. Kon boog loolee la jëm kanam bu baax, leen soññ bu baax, ñu góorgóorlu ci xam-xam bu baax te bañ ca doyal. Yàlla de ku ca ñam dara lay fekk ne ñam nga ca mooy doo ca doyal. Soo sañoon ba bu set la nga xam-xam bu ca dolli, loolu mooy tekki ne kon yëpp nga yàq. Su ko defee nag loolee buñ góorgóorloo te dox yoon rek ala kulli haal suñu xam-xam dana dolleeku te dana gàtt. Wala ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
La ilaha, la ilaha